Sacrifié ba mu des police ak gendarmerie, ndax ñoom kat bu ñu amee jàmm tey ba mën a toog fu ne def plateau, Yàlla ak ñoom la. Bu Amadou Ba moomu amee jàmm ba mën a toog ci machine am wala mu jël bigam bind projet dem jébbal ko El Malick Ndiaye ñu di ko défendre ba nar leen cee toroxal, Yàlla ak ñoom la. Waa ki nga xam ne sa jàmm njaboot, jàmmi réew mi moo ko yor, sa yitte yépp mooy toroxal ko. Pourquoi? Lan la la def? Boo déggee Amadou Ba bi mu demee ci Maïmouna Ndour barki démb, daf doon leeral ba far gën a lëndëmal. Sama maam nag da doon wax lu am solo. Sama maam dañu woon nit buy layal, nit buy jéem lu mënul, nee na ña koy seetaan ñooy njëkk a sonn. Amadou Ba keroog ñi ko doon seetaan ci télé bi ñoo mujj njëkk a sonn ci moom. Moom sonnul, moom li muy sonn sonn, ñun ñi ko doon seetaan ñoo ko mujj gën a sonn. Tuxu ngir daa am luñ ci bëggoon xaar pour lu leer, mbir yi gën a lëndëm ci suñu bopp, di gën a fotoñu, li wolof naan fotoñu ci suñuy gët, ñu mujj tuxu. Xel mi dem rek ci la ñu maam waxoon, mooy nit buy jéem lu mënul, ña koy seetaan mooy njëkk a sonn. Ñett a ngi nii, ku koy jéem te mënoo ko, ku koy jéem bu mokkul da lay sonal, muy tari sàqami métier. Képp ku koy jéem te mënoo ko da lay sonal. Amadou Ba daf doon jéem défendre loo xamante ni si ñi ko ko digal wala ñi ko ci jox ndigal wala ay patron wala ñi ko ci sut mënuñu ko défendre. Xam nga ba ne projet de loi bi mooy li ma waxoon, mbana gi 7 kilos yi keeb lañ ci suur, waaye ñett yi lañuy xorom, ñeent yi duñ ko xorom. Projet bi kat li fi xew lépp bëri na, waaye dañuy xool li nga xamante ni si jàpp nañ ni buñ ko ibbee duñ ci topp, duñ ci topp ku bokk Pastef, ñu yóbbu ko ci Assemblée nationale. Li nga xamante ni si buñ ko ci boolee dañu ciy topp, ñu bañ ko yóbbu Assemblée nationale. Projet de loi bi buñ ko delloo woon ginnaaw lépp voté ko, kenn ci waa Pastef amu ci kenn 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 koo xam ne dana la arrangé kenn. Kan moo wote woon mortel combat? Fu mu bokk? Du man, du Fatima, du Puy, du Kader. Mortel combat Bougane wote wu ko, Barthélémy Dias wote wu ko. Kan moo wote woon gatsa gatsa? Du Bougane, du Bart, du Amadou Ba. Kan moo wote woon Macky Sall ñëw leen ñu dem def ko comme Samuel Doe? Du Bougane, du Alassane, du Thierno Alassane Sall. Kan moo ni woon maa ngi nii jóge Ziguinchor, maa ngi dem benn voyage lañ koy def, bu ñu àggee nañu dem génnee Macky Sall biir palais? Du Bougane, du Barthélémy Dias. Kan moo ni woon tàggu naa sama ndey, dem naa ci sama bàmmeelu baay, Macky Sall dina ma rey wala ma rey ko, xale yi entraîné ngeen ba am ngeen doole, ku leen jox ngànnaay ngeen dem xeex? Kooku mi ngi tudd Ousmane Sonko, mooy premier ministre bu Sénégal. Moo fi woote woon yooyu yëpp. Li xew lépp xew, xale yi génn di taal Auchan, di taal Corbeil yi, di taal Total, di taal kër jàmbur yi, di sàcc, dóor cocktail molotov ci ay biis, di defar ay cocktail molotov di ko sànni ci kaw nit ñi. Waa police ak gendarmerie dañuy commencé la seen bara ci loolu. Police ak gendarmerie affronté leen. Li ci xew lépp xew ci, ñi ci ñàkk seen bakkan ñàkk seen bakkan. Justice deful enquête ba ni lii police rey wala gendarmerie wala civil yi ñoo rey. Ñu xëy xëy ne dañuy dugal projet de loi boo xam ni képp ku ñëw mën a justifier ni bi ngay def acte bi politique a taxoon nga di ko def, yow da ngay set, waaye ku ko mënul da ngay dugg. Kon waa Pastef dañuy set, waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar dañuy set. Police ak gendarmerie gi bokkul ci parti, ñoom ñoo war a taq, ñoo lànk. Ñoom am nañ bàjjan, fii lañ dëkk ci réew mi, te ñi leen war a défendre ñi ngi ci réew mi, te daañu leen défendre ba Samba di ca dem ba. Ndax yéen politiciens yi seen intérêt bopp leen ñor. Ba police ak gendarmerie di taxaw ci mbedd yi di défendre réew mi, booba yéen a ngi séddoo suuf guddi, boobu yéen a ngi séddoo xaalis, boobu yéen a ngi dagg ay passeport diplomate di dem bitim réew, boobu yéen a ngi paasal seen i doom ñuy dem bitim réew, seen i doom ñi ngi yor seen i oto di dem ci boîte yeeg taxawaalukaay yi di fa may ay xaalis. Kon police ak gendarmerie bu ngeen jàppee ne amuñu fi ndey, amuñu fi bàjjan, seen i ndey ak seen i bàjjan ñi ngi ci réew mi, te fu ñu leen laale ñuy jóg taxaw wax, te duñ bàyyi bañ di leen laal. Bàyyi leen caaxaan, caaxaan baaxul.
Ibrahima, Pastef qui endosse quand même li nga xamante ne moom moo di initiative bi bay indi ay tontu ak ay leeral. Alors ñu dégg leen démb ci seen ci li jëm ci wàllub nee nañ assassinat bi bu dee dafa am ak meurtre yi, yooyu yëpp dañu koy exhumer. Alors tey boo déggee ñu wax loolu démb, tey itam ñu ne li nga xamante ne moom moo di loi bi day protéger sunu ay autorités sur le plan international ci wàllub yoon, naka ngay déggee li nga xamante ne moom moo di janoo beeg taskatub xibaar yi?
Maa ngi nuyu Fabrice Nguema de passage, mu ngi en direct. Nee naa waxaale tali dépôt gaz bi nekk Grand Yoff. Grand Yoff moom suñu tali benn baaxu si.
Waaw, de passage ko ci ziar Fabrice. Keroog nag bi nga may tooñ naan ma bi ma Fabrice naan dañ maa dàq jas xaw ma. Malheureusement gars yi ko dagg TikTok ah te Fabrice da doon kafa. Donc maa ngi nuyu le maire de Diass Mamadou Ndione de passage.
Sérieux?
Ma ne ndeysaan Fatou da doon jóg da doon tooñ ak Fabrice.
Dañ doon tooñ ak Fabrice rek.
Gars yi dagg nañ ko naan kuy am na lu mu def Diass bañ ko. C'est malheureux quoi.
Non, Fabrice day tooñ.
Non, c'est malheureux. Sénégal fi mu toll quoi, c'est malheureux quoi, c'est malheureux.
Ah ok, ah c'est vrai, ah déedéet, moom dina tax nit ñi léegi dootuñu tooñante ci plateau de ah.
Non, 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 man may taalibe Sëñ Saliou, man may Baye Fall. Mu lu waay neex wax, lu waay neex wax ci sama jëmm ji.
Très bien.
Fii moom Sëñ Tuubaa rek fi ne. Gis nga dama am benn parenthèse bu ndaw balaa may laal fi nga ma laal, fi nga ma laaj. Le cas de Mamadou Moustapha Ba. Xam naa du thème bi, du sujet bi, du débat bi. Digression laa ci def rek. Yàlla ko Yàlla yërëm, yokk ko leer, xare ko àjjana firdawsi.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Depuis barki démb ak démb, gars yi ñu ngi dugal ci réseaux sociaux def ay live en direct di confirmer wax ji nga xam ne Moustapha Sarré, porte-parole du gouvernement, ci biir waxam wax na ne Moustapha Ba dafa ñëw seet si président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko le premier ministre, confirmer leen ne leen président Macky Sall gouvernement am dañoo falsifier chiffres yi. Gars yi ñu ngi koy def di ko def ay débat, seen influenceurs yaa ngi koy dagg. Tuumaal ku faatu ku suñu borom yóbbu aljana, je crois que ngor ak dignité war na koo moytul nit. Pourquoi ñu bàyyi ba Moustapha Ba dem wuy ji boromam, ñu jël tuuma gu rëy gii teg ko ci deram ci ko xam ne mënut a tontu? Suñu waxee ne Moustapha Ba dafa dem confirmer que ne dañoo falsifier chiffres yi, mu wax ko président Bassirou Diomaye Faye, wax ko le premier ministre Ousmane Sonko, loolu c'est archi faux et c'est pas vrai. Ay sos la ak ay tuuma la ci koo xamante ne mënut a tontu, ay njabootam mënuñoo tontu. Il faut qu'on revienne à la raison. Man Moustapha Ba, je l'ai fréquenté et je prends en témoin Moustapha Diop bi dëkk Mermoz. Benn formation bu mu ñu doon defal ci wàllu finance ak lu jëm ci wàllu système budgétaire bi et cetera, pour ñu am ci ay aperçu parce que dañuy communiquer. Éthique bi ne ci moom ak déontologie bi ne ci moom da nga koy gis ci Boun Abdallah Dionne, ancien premier ministre, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana firdawsi. Ñii nag bëgg wut échappatoire warta tax ñu yàq deram, warta tax ñuy tilimal deram, mais en âme et conscience Moustapha Sarré la mu wax, bu ñu nekkoon dans une république de droit, dans une république où on respecte la justice, tey kooku daa waroon démissionner wala ñu limogé ko ba pare convoqué ko mu joxe ay preuve wala li tax mu wax loolu mu lay ko. Parce que le journaliste Adama Gaye naqarul na ko parce que def na la même chose te bii mu gën a grave sax, ndax kii dafa confirmer, affirmer que il a été tué. Tey ñu ngi ko bàyyi muy doxi soxlaam. Et malheureusement après on veut nous dire que y a pas une justice à double vitesse. C'est malheureux. En France, en Europe, aux États-Unis, lii bu ko ab ministre waxoon, barke Alxuraan du fanaan këram. Nañu bàyyi di tuumaal Mamadou Moustapha Ba. Il n'a jamais dit au premier ministre ni au président de la République qu'on a falsifié les chiffres économiques financiers du Sénégal. Loolu du dëgg. Ba ay influenceurs yu nekk Amérique di def ay live en direct di waat di confirmer que ne lii moo tax ñu faat ko. Il faut qu'on sache raison garder. Le pouvoir elle est éphémère. Firawna ëppoon ñëpp doole. Namrud jamonoom dooleem bari woon na ba mu naan yonent Yàlla Ibrahima waxal sa Yàlla moo di armée, man di sama armée ñu xeex. Ñii armée bi ñu yor c'est une armée éphémère. Nañu arrêté, nañu wormaal nit ki ci barab bee mu ne weeru koor lañ ne. Tuumalante bi ak xasante ak yàqante gi dañ ko moytu. Moustapha Sarré la mu wax moo la gën a xam ne tegu ko fenn, da ko def ci diversion kese, def ko effet de communication parce que y a des urgences les plus importantes. Et heureusement qu'on n'a pas introduit ce thème ci thème mu tey.